Waaw.
Da nga naan ñaari paanu ndox taxaw jàkkaarloog man.
Ah.
Waaw.
Bu dee yére, bu dee dàll ak lu mu mënti doon, lépp ci laa koy jële. Biir kër gi moom dama koo jëlale. Kon loolu du ma nangu lu ma ko yàqal.
Alhamdulilah ba nga amee jooju fu la, ndax man maay sa ndey te yaruma la ci ñàkk fayda. Man boo gisee sama tànk dama laa woo téléphone sax jotuma la.
Ba ngay judd maa lay ma man mii maa xam na nga juddoo doom. Yara di ko nag jarumaa jaay laaj ma sa nda sa mag.
Toos instant yi li nga wax amul benn sens.
Ah.
Xam nga lan moo tax amul benn sens?
Ak am sens.
Xam nga lan moo tax amul benn sens?
Ah, lu tax?
Magum jëmm bu bejjaaw dafa war a bàyyi trian.
Ah waaw, d'accord.
Yow riba yi pour lan la?
Waaw, d'accord.
Xam nga yow lan nga war a def?
Xam nga mag daa war a bàyyi trian, waaye gone gi dafa war a bàyyi mag mu trian te xam démb.
Ah, man damaa jaaxle, man damaa mujj ma ne Malick ndax day tux te di ko nëbbu boobu. Ah.
Man de man jombi naa.
Danoo tuuti sax ci yàqu ko. Ndax ba ne xale ba nëgëni keroog ba Malick ñëwee di bëgg Rose, sama xol sedd ci nu neex ñu ñun ñëpp. Ñu dem ba heure bi ñu bëgg indi ay tànk bëgg changé changement boo xam ne kenn xamul lan la. Malick keroog su ma raful rek mu duma ma.
Daal xaalisam la yor rek.
Waaye
di raasaat sa morom gi rek. Yow nii ngay def Gàmbi di dañ lay raasaatu rek, dañ laa raasaatoo raasaatu ba nga jeex. Yow niruwoo sax nit.
Xam nga yow lan mooy sa problème?
Kenn du la takk.
Ah yow da ngaa
Déema la wuti jëkkër, xool sa mag ju baax ji.
Buuru xaxarkat nga yow.
Ah, sa nit man ngay wax.
Di tëmbal buleet yow.
Boo ma Boo ma neetee xaxarkat ma noq la.
Yow da ngay tëmbal buleet. Da ngay tëmbal buleet yow.
Xam nga lu ma lay xamal sax léegi jeex na.
Tonton Abou.
Waaw Rose.
Man de maa fi ñëwoon pour ñu waxtaan.
Dëgg la, dëgg la. Ma ne damaa fekkoon ci yoon wi sax.
Dëgg la. Ci diggante Marie ak Ndeye. Ndax man dox naa ci, wax naa ci ba sonn, waaye dégguñu ma. Ma ni woon nag comme te yow yaay seen kilifa instant yi nii, naa fi ñëw pour ñu waxtaan. Ndax xëy na nga tane ma ci. Ndax ñoom ñaar mënuñoo bokk ndey ak baay ba pare fu ñu toll di xiiree ko ŋaayoo. Foo leen fekk ci ay rek la ñuy nekk. Koo ci tuddal morom ji sax muy bëgg a dee te teguñu ko fenn. Seeni nawle la ñu nekkal, bu su ne ma wax leen ko. Seeni nawle ngeen dëkkal, xool leen seen nawle yi niñ mel. Wax naa nag ba sonn, wax guddi wax bëccëg. Jaaxle nag moo ma fi indi. Ma bëggoon nag nga jóg nga dox ci ay tànk kilifa. Taaj leen ñoom ñaar ñëpp nga wax leen lu ñuy mën a dégg.
Rose, nga baal ma. Marie ak Ndey man samay jarbaat lañu. Boo yaakaaree ni man mii waxuma ci, xëy na dangaa xamul. Guddeeg bëccëg maa ngi ciy wax. Marie, Ndey dafa war a xam ni Marie magam la. Te Marie jàmmam rek la ko bëgg. Yoonu Gàmbeem woowu muy dem di fa am ay weer ak nangam ak weer ak fukki fan ak nangam. Te àdduna bi yàq deru jigéen dafa yomb. Lu ne li nit ñi wax, loolu la ko Marie di bañal. Ndey nag daa dëgër bopp, dëgër bopp boo xam ne kenn du ko mënulul dara.
Bravo woyu bi bandi bi kaccapaa bi ki yow la. Marie munoo bàyyi seytaane. Yow Marie lan nga mënee boole maag sama tonton? Yow Marie leer na leen man faalewu ma sama tonton. Yow Marie li ngay wax sama tonton yëpp gis nga su ñëwee wax ak man sama nopp lay dugg génnaat. Sama tonton am na noo xam ne buñ ko téewee woon ñu doon ay jarbaatam. Sama tonton lijjantewul kenn, bu problème amee rek nga dem sol ko ba mu fees mu ñëw di am leen nu mu expliqué man li muy wax ko la dara dérangé wu ma ci, sama yoon nekku ci moom ndax lijjantiwu ma ko. Yow nag sa jikko ji doo ko ba mukk, seytaane rek nga def, seytaane nga torop. Marie wàññi sa jikko yow, lii lan la?
Yow yàlla bi la créé sax est-ce que danga koo lijjanti bay lijjanti sama tonton?
Kenn mënulul Ndey dara. Wax naa ci guddi, wax naa ci bëccëg. Bu leen yaakaar ne waxuma, maa ngi laaj leen lu ne wax naa leen ko. Marie nag moom wax dëgg yàlla sama jarbaat la, jox na ma cër. Su may wax du ma tontu, du ma Marie jox na ma cër, respecté na ma. Waaye Ndey gis nga ko, réew na réew goo xam ne bis bu may wax sax mu bëgg maa attaqué guddeeg bëccëg. Man nag ki ma jox cër laay waxal. Ndax
Tey de tonton Abou daa yor xelum xale rek.
Waaw. Xelum xalam ba ci lan?
Yéen a koy jàppale rek. Nee naa ba su ne loolu laa wax Marie, nee naa ko Ndey sa rakk la. Xëy na nag ba dafa xamul rek li nga ko bëggal, ndax lu baax dong la ko bëggal. Yoonu Gàmbeem boobu leen taxul mu dik ko mu bëggul mu bàyyi ko, bëggul ko lu baax. Ndax Gàmbi ku ne xam na ni sori na, te jigéen lu yàq daram dafa yomb. Loolu dong moom moo tax mu di ko tere. Waaye li ma la wax rek, li mu yor xelum xale moo tax mu yaakaar ni daf ko koy yàqal wala dafay bañ mu liggéey wala dara, fekk ni demeewul noonu.
Daa war a xam ne dootu gune. Ndey du gune. Lu mu def moo ko tey. Lu mu def moo ko tey.
Bul defee noonu.
Xanaa kay ma waxati, ma dem fa waxati.
Waaye wax naa guddi, wax naa bëccëg, ndeye dëgër bopp, dëgër bopp goo xam ne man nag du ma ko dóor. Ah, magum jëmm la, du ma ko fi dóor nu may indil fii ay problème, talu ma ko ndax sama bopp laa tal man, nu ma lijjantee ba am xaalis yooyu laa tal man, talu ma ndey. Ah, du ma ko dóor de, leer na man kenn du ma téye fenn ndax ndey wax rek laa man. Mari mi ma déggal moom dinaa wax ak moom ci jàmm, su ma waxee su ma dana ma dégg moom ndey, su ma ko waxee bu ma naree tegi fi na ma jóg dem sama yoon. Foofu rek laa.
Du noonu.
Rose daal xam nga lu may xam.
Ndax bul fàtte ni ci kaw suuf yow lañ fi dese.
Moo tax li ma mën rek laay def.
Déedéet, moo tax nag dangaa war a jàpp, bul sonn, bul tàyyi ci ñoom ñaar.
Rose.
Surtout ndey moomu ngay wax.
Rose, seen xarit, seen xarit nga.
Waaw.
Jàppal, jàpp ci rek, jàpp ci dina baax, jàppal ci ndey rek dana baax. Man daal damaa am fu may dem, yoon wu taxawu ma dem, jàpp ci. Rose, yow seen xarit nga, demal nga waxtaan ak ñoom. Man li ma mën laa defan, waxtaan naa ba sonn, ndey la kenn mënulul dara. Mari du moromam, jàmmam rek la ko bëggal te moom nanguwu koo dégg. Lan ngeen bëgg? Waxtaan naa ba bëgg a dee.
Te noonu nga ko gisee?
Loolu laa gisee, lu may gisee leneen.
Ah, kon baax na. fekkee Noonu nga ko gisee.
Topp ndey. Rose, man daa am fu may dem, seen xarit nga, demal nga jàpp ci. Jàpp ci.
Waaye man seen xarit laa, waaye yow seen nijaay nga.
Moo tax def naa li ma man.
Yow koy defoo dara. Comme te noonu nga ko gisee nag, jàppee ko noonu.
Eh Rose, du ma sa morom. Yow ku la gis xam ne yaag ndeye yam. Comme yéen a yem nag, demal ngeen waxtaan. Man bu ma waxati waxi ndeyaa, man li ma mën laa def, jàpp ci yow mi nga xam ne da nga ne jaww ni ma nii, bu ma waxati sax.
Waa léegi man mi la jàppee kilifa sax, man maa ko def ñëw fii di ñëw di wax ndax yow matoo kilifa.
Jërëjëf.
Yow kilifa nga yow.
Jërëjëf doom, jërëjëf. Yaag ndey def ngeen jëm yiw yàlla du fi jëm. Mari moom dafa mu jëm dana fa.
Mii nit ak i noppam. Nday, xam nga lu ma lay xamal? Dangaa réew, dangaa xamal, dangaa ñàkk kersa. Sama tonton mësul nekk sa morom booy taxaw di ko daj dajee di ko ban bara ñaan ko ngay nduróog xaw ma góoru xaxarkat.
Maa ci boole góoru watar bang, man maa ko ci boole, man ba dawuma ci dara. Déggoo ma de, maa ko ne góoru watar bang da nga koy jëlal paa faj ko. Man maa ko wax góoru watar bang. Yow xam nga yow lan mooy sa problème? Yow maa ngi yow, il faut ñu daje te mu ngi ci yoon bi, yàggul dara. Mari, boo réewee da nga xam maa la gën a réew te maa la gën a bandi. Dama lay dóor ba toog sa kaw te dara du yëngu. Yow xam nga ma bu baax, xamal nag lu ma la waxul.
Yow mii yaay xam lu ma la waxul. Xam nga yow bandi ngaaka nga te man bandi intello laa. Damaa bëgg li ma lay wax nga dugal ko sa bopp bi bu baax a baax. Yow mii laa joxoon sama carton jaune te bala laa rouge bi di fekk foofu nga ñuus a génn néeg bi. Gaawal.
Man sama taata ma dëj, man aw ma lenn lu may daw. Ku bëgg loo xam rek ñëwal ci Mari di dul di dajale. Ni nga mel ci boppam moo bon. Changé mag da ngay am fula. Yow am na noo xam ne boo ko doxalee woon ma topp sa gannaaw, waaye pour ma respecter la moog zéro yem. Fen yi ngay bax, bàyyi fen, fen da nga koo war a bax.
Xam nga joxoon naa la sa carton jaune.
Nee ma yee.
Ba yeboo nga jël ab say dàll balaa laa rouge bi fekk foofu ñuus a génn néeg bi.
Sànni ma ñaar. Fen nga war a ba, bàyyi fen.
Ma foogoon da ngay taxaw, waroon ngaa taxaw. Imbécile bi nga doon, ñàkk jom.
Waa Rose, mbaa xam nga yaa Malick du ngeen ma fontoo? Ah, boobu nag ni problème boo xamante si nii mënumaa fexe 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 ba xam-xam problème bi lan la. Su ma laajee Malick mënu ma naa la laaj, su ma la laajee nga ne laajee Malick, loolu ba kañ? Ah.
Yow man lan laa lay wax? Yaay, ma su ma xamoon la naa nekk booba tey di la jaabanteloo ak di la yebal ci Malick naan la demal nga laaj ko ba xam lan la, lan la ko nit ñi def ba muy mere lu ne mu di ko def ak di téye boppam. Su ma ko xamoon duma la wooyu tamit yaay.
Seen mbir dégg may bëgg a soof. Malick nag boobu ba tey nangu maa wax lu leer, damaa jaabante bay bëgg a tee te ay xale yu ndaw ngeen, du ngeen nu gololoo. Ñaari xale yu ndaw, koo laaj mu ne la laajal kii, nga laaj kii mu ne la laajal kii. Yéen seen mbir mbaa jàmm la? Ah, te sama digganteeg yaayam mësta ñaaw ba nëgëni si te du yéen a koy ñaawal seen diggante moom. Na nga góorgóorlu ba bu ma laajee Malick rek tooñ gi bu mu jóge ci yow, ndax yaruma la ci lenn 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 tooñ. Sëy laa la sant, sëyal sëy te yàlla tax. Lenn rek laa la bëgg a xam, boo jógee sa néegu sëy place ba, boo demee clinique ba liggéey, soo liggéeyee ba wàcc toogal sa kër seere sa jëkkër. Bu ma laaj mukk mukk Malick nag mu ne ma liy tooñ ci yow la jóge.
Man mii yaay, man maa defuma ko dara, defuma ko, waxuma ko. Lii nii fu ne laaj naa ko ko, laaj naa ko ci néeg, laaj ko ci waañ, laaj ko ko fu ne, laaj naa ko changement am bi lan moo ko waral. Wax naa ko te bu ne nangu ta wax lan la. Jaaxle nag moo tax man la demal ci moom nga laaj ko ba xam lan laa ko def wala lan laa ko wax.
Ndax man ay tooñ yaroo ma ci. Yow xam nga ma bu baax.
Ah, man na mbir mi ngi may bëgg a jaaxal te xalaatoo lenn lenn loo xam ne yow def nga ko wala nga wax ko.
Déedéet. Lenn lu ma ko def lu ko metti, xalaat naa ba sonn waaye gisuma ko. Waxuma ko lu ko metti.
Xanaa woowati Malick rek laaj ko ba xam lan la, ndax man seeni mbir mi ngi may bëgg a soof. Ay xale yu tuuti seen ndey di wax ak yéen te kenn koo ci wax du la wax lenn loo xamante ne mën naa ubbi boppam. Dinaa ko woowati sax laay waxati. Waaw, buy bu tëju du am njariñ. Yéen a ngi bëgg a fontoo ay mag yi jëm buñ xëy yor seen yitte war koo dox nekk ci seen problème yi, kenn nanguwu ñu wax lu leer. Yéen li ngeen nëbb rëy na. Ah, lan la war a doon? Man yarew ma la ci lenn lenn lu yar ak i teggin, santuma la lenn lu dul sëy. Tey ji duma fi génn te awma lu ma leer ci seen diggante.
Kon de yaay nan ngaa toog ba sonn. Malick nga xam ne bu génnee kër gi bala moo ñëw guddi gi daa xaaj, ngay dangay toog xaar.
Ah, bam jar lii lépp?
Bam jaral ko moom muy génn di wëndeelu ba guddi gi xaaj muy door a ñëw.
Ah waaw, kon baax na, maa ngi dem waaye dinaa fi ñëwaat. Su ma fi ñëwaatee moom du ma génn kër gi te xaw ma seen diggante lu leer.
Waa doo toog?
Maa ngi daw koy, man dama leen a mere trop.
Xaaral ma ñëw gunge la.
Man damaa foog ni kenn nekk fi sax.
Loolu de maa ngi fi kër gi.
Rose.
Yaay booy.
Na nga def?
Yaa ngi si jàmm?
Mbaa jàmm la, Rose?
Ah, jàmm la du jàmm yaay. Ndax Malick muy bëgg a jaaxal. Ndax lu ma wax instant yi nii muy ay. Maa jaaxle rek yaay booy. Maa naroon naa ñëw sax. Waaye xam nga rek man ak Malick moom nekk si jafe-jafe rek. Moo tax ma ne naa la woo nga ñëw. Ndax Malick mi ngi may bëgg a jaaxal. Mi ngi may bëgg a jaaxal trop. Ndax boobu ba tey maa ngi koy topp sax, ndax boobu ba tey mi ngi nekk, xam nga rek ci yim nekk. Maa ngi ciy topp di ko wax naan ko lan laa loolu laa la def ak yooyu yëpp ma nekk di topp di wax. Ndax nee na li may xëy di ko fi bàyyi jànq bi di ko tegal añ ak di ko defaral ndékki moo ko metti.
Kii dafa réew nag, kii yow waxoo ko boppam de. Jànq buy teg añ ak defar ndékki ay loolu lan moo ci indi benn inconvénient? Loolu pour lan la noonu? Wala dafa bëgg man ma ñëw di ko tegal añ man? Sa liggéey bii bu mu tax nga bàyyi ko de, ndax Malick moom yabu ma sax man, man yabu la sax man la yab.
Malick de mi ngi noonu rek, ndax koo xamante ne si boo daan xëy sax boo naajee moom moo la daan wax naan la gaawantul, defal nii, defal naa, ba fa nekkee liggéey sax ma ngi lay woo xam ci lan nga nekk. Waaye mu xëy xëy rek taxawoo ma noonu, mu jaaxal ma torop. Te yow gis nga kër gi bu ma kiiwee man maay ñëw jox ko, fu weer dee ma yëkkati enveloppe bi ñëw teg ci loxoom, ñu fay jànq bi, ravitaillement wu kër gi dara du manqué, lépp ma jox ko ni ko nañ ko doxal, di ma jàppale ci sama liggéey bi. Waaye daal tey ji la xëy xëy rek wax ma lool, ma ne nag xëy na wax na dëgg tamit, may ko fi bàyyi tamit ay jànq di ko tegal ay añ ak yooyu jaaduwul.
Dégg di li may waxati mi ngi nii, yow kii danga koo nëbbal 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 bay bay bayal ko ban waa lii pour lan la nii? Ah, yow sa salaire bii ngay liggéey yaa ngi koy jox li mu moom, yaa ngi fay jànq, ravitaillement waxi noppi, man mii ci laa bokk, nga xajal ci ñëpp. Léegi ay añ lay lijjanti pour lan nga bàyyi liggéey? Doo ko bàyyi tey, doo ko bàyyi suba. Malick nag juruma, man maa ko jur, loolu dama koy lijjanti.
Ndax Malick yebu ma de, loolu laa bëgg nga xam ko.
Mi ngi noonu de yaay buy, ndax man moom jaaxal naa torop, ndax Malick nii musu koo defee, moo tax mu jaaxal ma. Te Malick ñun tey jii ñun ñaar ñëpp ñu bokk toog day metti torop.
Loolu du solution sax, loolu du solution.
Day xaw a doy waar. Comme te Yàlla def na lim def, man maa ngi xëy, lu ma am rek ñu bokk.
Waaye nag bu mu tax nga bàyyi sa liggéey bii, doo ko bàyyi tey, doo ko bàyyi suba. Jar na sax man ma ñëw di ko tegal muy lekk, mais liggéey bi doo ko bàyyi, ndax liggéey bi ci nga ko yor, fay courant, fay jànq, daraam tardewul, man sama dara tardewul. Mu bëgg nga teg liggéey bi pour lan? Tegal ay añ. Man maay ñëw di ko tegal añ. Te Malick, su ma la nee Malick yabu ma, yow bay boo nga xam ne Malick yabu ma benn côté. Dinaa ko fekk néegam wax ko li ma ko war a wax.
Ah, man de su ma sañoon sax ba waxanteeg moom, ah, nga waxanteeg moom ci dal rek, ndax ñun ñaar ñu toog tamit ah day doy waar de. Ñu bokkandoo ñun ñëpp toog ci kër gi day xaw a doy waar torop.
Man daal xulooloo ma la, xeexloo ma la, li may lijjanti man dinaa ko lijjanti à ma manière. Te balaa may dem sax néegam laa koy fekk man.
Man de fi mu toll nii damaa jaaxle trop trop.
Rose, lu xew? Ba jàmm? Man damaa tiit bi nga ma woowee. Lu xew?
Ah, jàmm nag du jàmm, ndax yow umpale woo man ak Malick sama diggante moom, problème yi ñu nekk boobu ba tey.
Ba léegi ça persiste toujours.
Dama ni ba tey changé wul benn yoon. Tey nag xam nga lu ma xëy. Nee na naa bàyyi liggéey bi.
Bàyyi lan? Loolu waxu nit la wala waxu dof?
Boo ko waxee lu mu doon.
Bàyyi liggéey pour?
Moo ma jaaxal, ndekki li muy wiiri wiiri lee di wax aka buñ ko laajee mu lànk bañ a wax, ndekete yow lii la doon nas. Xam tey de boobu la ma xëyee.
Man loolu laa bëgg a xam.
Moo ma jaaxal. Xam nga lu ma waxa? Ndax nee na waaw, jànq bee koy tegal café, moom daal wax yu kenn xamul.
Léegi où est le mal dans tout ça? Jànq bi di ko jox café ak lekk. Loolu lan moo ko ci naqari?
Moo ma jaaxal.
Malick jinne da koo mbéj ci mbedd mi te ñun yëguñu ko wala lan? Léegi Malick yow moom mu xëy liggéeyatul toog, yow Yàlla defal la sutura, tey mënul woon gën a ñaaw. Malick xalaat na loolu. Tey bu la fekkoon yow moom ni mu toogee liggéeyam bi arrêté, yow liggéeyoo, du gën a ñaaw. Bu Yàlla defee lii tey Malick du sant Yàlla, muy jël ci xelam moom di ci def yu fu dof naan la bàyyi liggéey. Léegi yaayam moom lu mu wax yëg na ko?
Yaayam kay àndu cee moom. Moom kay ba mu ko waxee daf ñu ko carrément du si dal, àndu cee moom benn yoon.
Heureusement.
Moom ba mu ko waxee daf ko carrément ni ko loolu àndu ci tey, àndu ci ëllëg. Malick nag xam nga ni moom xel mee gàtt. Maa yaakaar ni man daa am lu ko dugg lu bees lu mu yëgul.
Xel mee gàtt dina jéem a gudd nag. Te yaayi Malick jàppaat ko bu baax ni ma la ko waxee woon. Rose, gis nga jigéen boo dee sëy suñu lay wax naan la góorgóorlul, jàppal sa jëkkër wala fonkal say goro, lii moo tax. Gis nga keroog li ma la doon wax yépp di la gën a encourager à ce que nga téye sa goro bi bu baax. Tey jii boo meloon ak moom neneen, bu lii amee tey xam nga ne day appuyer doomam, te bu boobaa dangay gën a sonn, gën a jaaxle. Yaa ngi nii déjà ni ma la fekkee nii, tu es toute pâle. Yow problème xajul sa bopp bi. Déjà yaa ngi nii commencé triste. Mais Malick moom man dinaa wax ak moom te dina ma dégg. Ndax Malick dama yaakaar ne man ak moom li ñu toogoon fii waxtaane ko dafa évadé.
Man yaakaaroon naa ne nag téye na ko, denc ko bu baax a baax a baax ci coffre-fort xelam mi, mais gis naa ne c'est le contraire. Ndax Malick keroog fii, aha, loolu la ma doon junj. Maa déggul woon olof yi may doon làq, mais Malick toog na fii naan ma Rose liggéeyam bi war nañ ko xoolaat ñaña ñi ñaña ña. Ok, fii la bëggoon a egsi. Pourtant jour boobu Malick, je lui ai fait comprendre que ni Rose lii nii danga daf la war a xamal ni que ni nit ku am fulla la ak compétence ci liggéeyam, parce que su dul woon loolu tey du nekk ci repos ñu koy woo. Mais Malick waxtaan nañu keroog lu yaatu ci affaire boobu. Pour man sax keroog non, loolu nas na ko ci xelam mi, ndekete boobu mi ngi xalaat xalaatu dof yi. Waaye loolu jarul mu lay jàpp ni ngay triste. Leer na ma ni boo demee clinique doo concentré wu, te na nga xam ne ñi lay fekk ci foofu dañ lay yaakaar, nekk dans le besoin, nga war leen assister. Am na yenn yoo xamante ni boo ko bëggee def sa bopp bi mu stressé la, dootuloo mën a concentré ci sa liggéey. Rose, Malick nit kese la ak ay noppam, dañuy wax ak moom te day déglu nit ñi. Xam nga lu ma bëgg? Nga toog déglu ma, may ko temps, bàyyi ma ak moom nag. Man dinaa wax ak moom te dina ma dégg.
Man de Marie, bu fekkoon ne boo waxanteeg moom mu dégg leen sax du am problème, waaye Malick mii ma xam bu ŋànkee dagg rek. Man moom moo ma jàpp ba nga ni ma lii affaire ma daf maa jaaxal ba nga ni ma lii.
Yow kay déjà yaa ngi nii, kenn xamul looy nduróol.
Bu xalaatoon ne mi ngi Perte liggéeyam, liggéeyatul, mi ngi ci biir kër gi toog, deful lu tëdd ko jóg.
Wax na dëgg.
Kon jànq bi koy defaral café du ko déranger, añ bi mu koy taajal tamit du ko déranger, waaye mi ngi noonu.
Gis nga Rose, góor ñi ci boppam ñoo mel noonu, dañuy ànd ak yow ci benn affaire ci début bi de, ngeen di dem muy neex ba fi nga jàppee ne nag foofu la óola laa egsee, ñu bëgg a ñëw perturber la ak ay waxu dof, xalaatu dof, indi ay wax yoo xamante ni sans raison. Xam nga ne toog fii naan jànk bee may defaral lekk ak moo may jox café, loolu ay waxu kasaw kasaw la. Malick na wax leneen lu xel mën a nangu, mais pas wax ji. Lenn nag laa lay conseiller, bul fi nekk di ñàkkanteeg moom. Góor loolu la gën a bañ, dafa fonk kàddoom. Nit ku nekk yaa xam ne ngay toje sa bopp jinax. Pour le moment foofu la toll, may ko temps te nga bàyyi ma ci temps boobu ma wax ak moom. Man j'en suis sûre que bu ma waxee ak.